Waaw, mbokki internet Jokko TV, comme niñ leen ko waxee woon, ñi ngi fii nii nga xamante ni moom moo di Jaxaay unité 11B, ñëw ci émission bi nga xamante ni moom lañ leen di wax ni que ni moom lañ leen di indil saa su ne rek, les mercredis et les vendredis. Waaye tey ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di 11B. Émission bi mi ngi nekk Kaay Ndogu. Kaay Ndogu nag moom, buñ ko waxee, xel yi day dem ci li nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ni dañuy teg seeni cin di togg café ak séddale li nga xamante ni moom moo di ndogu yi. Ñi ngi fi nga xamante ni moom mooy waa 11B, ànd ci ak ki nga xamante ni moom moo di Mama Lamine ak Papa Sita ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ko àndal. Dañuy dem léegi daal di yegg si ñoom, nuyu leen, saafonte ak ñoom, bu ko defee ñu mën a continuer li nga xamante ni moom moo di émission bi. Léegi léegi ci Jokko TV, la communication autrement. Sama caméraman topp ma léegi, ñu daal di dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa 11B fii. Ayca, asalaamaaleykum gars yi, ziar na ma leen.
Ziar.
Baa yéen a ngi am jàmm? Waaw, mais tey Siteu, yow lañ seet si woon tey gars yi, yow ak Mama Lamine ak gars yi.
Gis nga loolu, kontaan rek. Waaw, Baye Fall yëpp ñu ngi koy rafetlu, wax dëgg Yàlla. Waaw, di ñaanal site bi Jokko TV. Waaw, Yàlla na ko def ci kanam a kanam kanam, mu dem ba doon télé bu mag. Waaw, loolu lañ ñaan Yàlla, parce que lii dafa baax si gox bi. Geste yi mel nii dafa war a di daw. Bilaay, te gis nañ seen taxawaay ci gox bi aussi tamit, muy lu rafet. Di leen ci sant, di leen gërëm, te kontaan nañ ci aussi. Bilaay, waaw, Yàlla na leen Yàlla defal xéewal, xam nga, yokk seen télé bi. Yéen a xam fu ngeen bëgg a dem, Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu. Waaw, gis nga nii lañ koy dundee rek chaque Ramadan moom, nii rek lay doxee ak Baye Fall yi. Café gi moom fii la mos a nekk, suñu grand frère ñoo ci nekkoon yor ko ba tey ñun ñu màgg tey jii nekk ci di ko doxal. Ñu ñaan Yàlla tamit suñuy rakk ñëw, ñeneen ak ñeneen ñëw topp ci. Loolu lañ ñaan Yàlla, di leen ñaanal yéen tamit yokk ak yëg ko rek. Billaahi, mooy loolu.
Ah, yokk ak yëg ko moom la Papa Siteu di ñaanal ñi nga xamante ni moom mooy waa Jokko TV. Waaye du moom kese, dañuy dem ci Mama Lamine moom itam, bu ko defee ñu dékk micro, mu daal di nuyoo, daal di wax li nga xamante ni itam moom mooy itam. Mama Lamine.
Yee Tawfekh gaan yaa naa la si loolu nekk ba nga am jàmm.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, mais xam nga, waaw, di leen nuyu yéen ñëpp, xam nga, di nuyu waa Jokko, waaw, si biir Jokko TV, di wax ne xam def lu rafet, xam nga, parce que ñun moom am na loolu Jaxaay, kon donc lii rafet na quoi. Waaw, mbégte la rek, war na sëñ Bamba, waaw.
Mbégte la, wër na sëñ Bamba. Waaye Mama Lamine, dañuy laajte ba xam lii nii yéen a ko commencé wala bokk grand yi ñoom ñoo ko commencé woon, yéen ngeen màgg fekk si ko.
Non, lii nag xam nga suñu grand yi la njëkkee quoi. Su grand yi la njëkkee daanaka boo Jaxaay commencé ba léegi ñoo ngi koy def. Suñu grand yi la njëkkee ñu koy def, après ñu ñëw topp si, te ñoo ngi ñaan Yàlla tamit, xam nga, suñu rakk yi ñëwaat, ñeneen ñeneen ñëwaat, affaire law ba faw quoi. Loolu la demee.
Ah, grand yi ñoom ñoo initié li nga xamante ni moom moo di ndogu li fii nga xamante ni moom moo di 11B. Ah, ñoom ñu màgg daal di jël relais bi ci grand yi. Nee na mi ngi ñaan booy ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp seen ginnaaw, ñoom it ñu daal di ñëw daal di jël li nga xamante ni moom moo di relais bi.
Waaw, ñu ñëw ak ki nga xamante ni nee na moom mooy Sar lakk sa picc. Ah, nee naa la moom mooy ñawal ñi nga xamante ni ñooy mbër yi, Mama Lamine ak ki nga xamante ni moom moo di Papa Siteu. Dañ koy dékk micro rek, moom itam mu daal di si sànni ay kàddu ci ñaar ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk ci ak ci ki nga xamante ni moom moo di Jokko TV ak émission bi nga xamante ni moom moo tax ñu ñëw fi muy Kaay Ndogu.
Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ginnaaw bi nuyoo suñu mbokk yi ci koñ bi, di nuyoo suñu ñaari mbër yi nga xamante ni dañoo doon suñuy rakk, doon rakk yu ma rakk sa si ñun rëkk te duñ ñu rëkk benn yoon. Waaw, te yéena ma seen xaalis saa su ne su combat amee man dama ci yëg sama bopp. Waaw, te doon noon xale yu yaru ci koñ bi, moo tax saa suñu amee combat duñu tay ci di leen jàppale. Waaw.
Saa suñu amee combat duñu tay ci di leen jàppale. Ana nan nga dëkkee ak ñoom ci fi nga xamante ni moom moo di 11B?
Waaw, ni ñu dëkkee ak ñoom moom neen rek la, parce que man gis nga ma ni instant yi damaa tuuti, mais ñoom ñoo ma ëpp te mais ku ma ci ni carrément kaay ma yónni la, doo ci teg baat, da ngay ñëw, da nga may jox respect. Mag mu fi nekk ku ne rek jox nañ la respect. Buñ gisee mag di ñëw ah yor lu diis, dañuy dem gàttandu ko. Du nangu mukk mag sonn ci koñ bi. Te lépp lu nit xewle, muy base muy seize, lépp ñoom ñoo ciy jàpp taxaw. Dañuy jël yëre mbër bi teg ko nële, dawal respect. Waaw, kon ñun loolu la tax na ñun ñu bëgg leen. Ak sëñ Touba tax na ñoom lépp lu nekk sooba ngoon ñun dañ ciy nekk. Waaw, respect daal lan ñu woon moom.
Respect la ñu war na ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa koñ bi. Loolu moom du loo xamante ni dañ ma koy nettali, ndaxte man mi bis fekkee naa foo xamante ni kenn ci ñoom ñaar def na fi acte boo xamante ni c'est extraordinaire. Loolu sama kanam la, du loo xamante ni aussi dama koy wax fii ci télé bi, waaye ki ko def xam na, man xam na. Dañuy leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam, comme ni ko ñëpp ñaanee aussi, Yàlla di leen may ay ndam saa su ne. Léegi léegi ci Jokko TV, la communication autrement, Kaay Ndogu ak Abdou Mbacké. Topp ki nga xamante ni moom mooy Mama Lamine, mi ngi ni yor këll gi. Ñu topp ko rek mu daal di yor këll gi di def li nga xamante ni moom mooy majal.
Waaw.
Waaw.
Bilaahi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ki nag mooy suñu yaay fii. Moo ngi jàpp si café gi bu baax a baax a baax.
Dëggantaan.
Chaque jour mooy jox kilo café. Di jox 2 kilos suukar. Jàpp si café gi bu baax. Waaw, jëlal ma ko nag, nga jëlal ma ko bu baax. Mooy ndey di ba borom taawul bi.
Nekk ci koñ bi, wóor na Yàlla. Waaw, ne ci café gi rek di ci def lu baax, macha Allah.
Waaw, ñoom ñi ngi nekk ci café gi di ci def lu baax, waaye dañu dégg léegi ni que ni mu ne chaque jour dina am noo xamante ni moom ngay def ak ñoom. Ana nan ngay dund ak ñoom ci biir koñ bi, même bu dul lii?
Même bu dul lii tamit, ñoom benn lañ, ñoom ñi seen bopp moom benn lañ. Waaw, yërëm nañ seen parents yi. Waaw, boo leen gisee fi lii daal, fekk ñu ngi ci café gi, waaye ñu ngi liggéey di def seen soxlaak yëpp daal. Waaw, koñ bi am luñ fi kenn problème, wax dëgg ak Yàlla, lu baax lañ, macha Allah.
Muy seede yi rafetee yi nga xamante ni sunu yaay booy bi yëkkati na ko jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom mooy ñoom Mama Lamine ak ñoom Papa Siteu. Duñ ko bàyyi, dañuy continuer ak moom, daal di dem continuer ak moom.
Ci suñu peew bu baax la. Waaw, na la demee Baye Fall la ba sëñ Bamba. Bilaa walaay. Père, waa ñii nag ñu si internet bi.
Waaw, na ngeen defay ñuy ziar baax. Maa ne kii ngeen seet si daa jara seet, ndax aussi nit ki lu mu am moo ko may boppam. Te dara du doole, dara du alal, lu dul yëg-yëg lan yëg nit ki am. Yaa ma dégg, nit ñi boole seen bopp. Te macha Allah day ndaw nag, mais xelu mag a nekk si moom, ndax yëg nay magam, fonk nay nijaayam. Waaw, loolu lañ ko xamal. Te fii aussi tamit, yaa ma dégg, boo dee wër maandu moom si gone yi moo si gën a maandu. Waaw, loolu man seedeel naa ko. Te lii muy def nii aussi tamit ndam la, ndax aussi àdduna boo fi nekkee nga dégg ñu baax ñi, di gis ñu baax ñi, même boo fa jotiwul sax jéemal. Te lii naw naa leen si, Yàlla leen fi Yàlla saxal. Yéen ñi ko seet seet, Yàlla na ngeen fi ñëwaat déwén ñu témoin lu ëpp lii. Waaw, te bu ngeen di ñëw nag indi ay V8 yu doon see yu ngeen doon borom.
Barke ba tey ak ki nga xamante ni moom mooy Mama Lamine, doomu 11B. Duñ ko bàyyi, nee naa leen tey ñu nag moom la ba bañuy ndogu, incha Allah, ci Kaay Ndogu. Waaw, salaamaaleykum.
Maa ziar. Maa ziar. Naka jàmm? Yaa jàmm ah.
Day ñëw. Wala salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi ziar. Naka jàmm ji? Salaamaaleykum. Papa. Maa ngi ziar bu baax. Naka jàmm ji? Sant Yàlla. Maa ngi jàmm. Salaamaaleykum. Papa. Maa ngi ziar bu baax. Naka jàmm ji? Maa ngi jàmm waaw. Jërëjëf waay papa. Maa ngi jàmm rek.
Man su may ñaan ñaan yow su may ñaan. Mu am moo rëy. Ma ne.
Sama cameraman, ba tey dañuy ñëw jël ki nga xamante ni gars yi ñoom ñoo ñu ko suggéré, dañuy ñëw ak moom.
Si otom di yóbbu entraînement.
Waaw, déggal, ñi samay boy lañ, ñi samay doom lañ, ñi samay jarbaat lañ, samay lépp lañ. Moom dama leen di ñaanal rek réussite ak avancement. Lu ñu mën di def daal, nañ góorgóorlu rek te xam ne nag affaire bi moom fair play la rek, jarul dara. Waaw, nañ góorgóorlu rek te muñ. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Yéen it maa ngi leen di remercier. Yàlla barkeel li ngeen di liggéey.
Amiin, amiin, amiin.
Jaajëf waay, ñoo far, yéen ñoo far.
Amiin.
Oui, merci beaucoup.
Ah, li nga xamante ni moom lay dénk ñaar ñi nga xamante ni mooy Papa Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Mama Lamine, mooy fair play ak muñ ak nango entraînement. Nee naa leen dañuy continuer ak yéen ci Jokko TV, la communication autrement, ak sama caméraman muy Cheikh Rang.
Kontaan naa bu baax.
Ok, jërëjëf sunu yaay booy, nee na kontaan na. Waaye dañoo gis koo xamante ni sunu grand bopp la, mu xam ki nga xamante ni moom moo di Mama Lamine ak ki nga xamante ni moom moo di Papa Siteu, ñu di ko wax El Hadj Ndongo. Moom itam dañ ko moom duñ ko laaj avis, man maa koy forcer jox ko li nga xamante ni moom mooy micro, moom it mu sànni kàddu ci li nga xamante ni moom moo di Kaay Ndogu ci Jokko TV, la communication autrement. El Hadj Ndongo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen di fay. Di leen nuyu yéen ñaar, di nuyu sama ñaari champion yi, Mama Lamine ak Papa Siteu, di wax ne yéen li ngeen di wax, émission bi fii lay xewe, fii lay xoyom xoyomee, fii chaque jour ndogu baa ngi fi. Lépp xanaa di ñaan Yàlla booy di ko féete chaque année rek ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax tamit ngeen jéem a lancer booy yi, di ñëw di leen jël ay interview, di ko dugal ci YouTube yi muy dem fépp, parce que booy jar nañ ko te nekk nañ booy yoo xamante ne nii vraiment vraiment ñu am ay talent lañ. Yàlla na leen Yàlla jàppale, jàppale bépp mbooloo mi jullit. Di ñaan Yàlla nag déwén fii Marmite du Cœur dafay am.
Incha Allah.
Marmite du Cœur dafay am, ngeen ñëw ànd ci, ànd seeg booy yi, ñu def ko bu rëy boo xamante ne nii xam nga day dem sa kanam quoi. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Muy kàddu yu mujj yi nga xamante ni moom la El Hadj Ndongo yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy Jokko TV ak Mama Lamine ak Papa Siteu. Nee naa leen du ñu bàyyi gars yi, dañuy continuer ak ñoom ba li nga xamante ni moom moo di heure ndogu jot, 19 heures mooy door a jot. Dañuy continuer ak ñoom léegi léegi ci Jokko TV, la communication autrement, ak seen émission. Ñu nekk ak ki nga xamante ni moom mooy Mama Lamine, moom la ñuy jël ñu toog laaj ko ñaari question rek, bu ko defee moom it mu daal di tëj, ñu jël ki nga xamante ni aussi moom mooy Papa Siteu. Mama Lamine, sànq benn question bi laajoon nañ la ko, tontu woon nga ko. Bi nga xamante ni moom lañ lay mujjee laaj laata ñuy tëj mooy ana naka nga gisee li nga xamante ni yéen a ngi koy def ak li nga xamante ni moom la la waa koñ bi jàppee?
Waaw, mais di la nuyuwaat rek ah. Waaw, di gën a kontaan naat xam nga si li ngeen def nii. Waaw, di wax lii moom xam nga yokkute lañ si gis quoi, parce que amaana ñoo si liggéeyal Yàlla quoi bu baax a baax a baax, parce que amaana di yëkkati ñam di ko jox doomu aadama moom, loolu rek dafa baax. Waaw, surtout weeru koor kon donc ñu sonn si di yaa ngi ko mu nekk donc lu maanaam bu weeru koor jotee lu baax yaa ngi ko naan ñu def lépp lu ñu mën a def ngir bëggal jaamu Yàlla yi. Waaw, loolu rek la.
Di bégal jaamu Yàlla yi, lool rek la. Waaye dafa fekk ni que ni fépp fu ñu dem rek ak képp kuñ toogal nañ la laaj ñaar laaj ci loo xamante ni dafa jëm ci koor gi. Mama Lamine, booy dog koor, ana lan ngay wax?
Waaw, mais Allah wala ko sund bi nga amada wala sa afortu fa firle ma xaramto ma axartu wala ko sund bi nga amada wala sa afortu fa firle ma xaramto ma axartu.
Ah, Mama Lamine nekk na koo xamante ni day gëstu. Beneen bi nga xamante ni moom lañ lay laaj, Mama Lamine, ana lan mooy yàq koor?
Yàq koor, waaw, koor moom bu ñu nee koor moom lépp war a woor. Ay bët, nopp, lépp daal, lépp lu ne si lii. Maa war ngaa mën a maandu, war a mën a xool say bët bu baax a baax, xool fi nga teg sa bët, xam nga. Waaw, tey tamit maanaam di fonk julli waxtu juróom yi, di ko julli bu baax a baax. Waaw, di xam li ngay génne sa gémmiñ bu baax a baax a baax, tey di jàng alxuraan boo ko mënee. Waaw.
Ah, Mama Lamine nag, gaa yi doon na koo xamante ni moom day gëstu bu baax a baax. Mama Lamine, ana lan ngay tëjee?
Waaw, mais di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Billaa walaate di wax ña gars yi xam nañ ñëw dooleel café gi bu baax a baax, parce que am nañ yéene pour buñ soñoon maam day gën a yokk. Waaw, mais fii ku ñeme dañ laa dee.
Waaw, di wax gars yi nañ ñëw jàpp si bu baax a baax, may ñu loo café gi gën a am si gën a jëm si kaw, parce que jublu si lenn loolu, maanaam def te Yàlla rek tax, jublu si lenn du am xaalis wala leneen lenn, def te Yàlla rek tax mu ñu si tax a dugg, comprendre nga? Kon donc dañu gars yi gën a may loxo bu baax a baax, ñëw jàpp si café gi bu baax a baax. Di wax naan na gars yi préparé, dañoo am ay cant yu mag. Waaw, la 24 bii di ñëw, bu dimanche bi ñëw bi stop, incha Allah rabbi. Ñu si rendre hommage gars yi gaañu yëpp suñu, waaw, yenn gars yi nga xam ne carrément suñu morom lañu ak ñi nga xam ne carrément ñooy doon ñoo doon ànd fii nii, moo nekk gars yi. Waaw, parce que gars yi ñoo jàpp bu baax a baax. Maa ngi si woo tamit ñëpp, di ñaan xam nga tamit seen site bi tamit mu gën a am doole. Fi ñuy dégg site yëpp, xam nga seen site gën a, waaw, mu ëpp loolu, parce que nit amul sokoñ quoi, balaa ngay wàll yaan wàll yaan fi nga dëgg pare. Comprendre nga? Ñun amuñu lu leen ëpp, amuñu lu leen ëpp. Kon donc dañuy ñaan Yàlla seen site bi gën a am doole. Fi ñuy séntu gars yëpp, xam ñu séntu leen fa, yéen ñi ñëpp, xam nga. Maam si barke weeru koor quoi, ku si nekk si li ngay yëngu, suñu borom xam nga defal la si yokkute bu baax a baax a baax baax. Di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, noonu la demee.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Muy kàddu yi nga xamante ni moom la Mama Lamine tëjee li nga xamante ni moom moo di interview am. Dañuy jël ki nga xamante ni moom moo di Papa Siteu, moom tamit mu daal di ñëw toog, moom it ñu def ak moom ni nga xamante ni moom lañ def ak ki nga xamante ni moom moo di Mama Lamine. Papa, sànq am na question ba nga xamante ni laajoon nañ la ko, nga tontu ci. Beneen bi nga xamante ni moom lañ lay laaj mooy ana nan nga dëkkee ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa 11B?
Waaw, dara, xanaa nekk fekk rek suñuy xarit, suñuy papa ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat ak suñuy lépp, nekk fekk suñuy jigéen aussi tamit. Waaw, ñi la mag nga jox leen cër, ñi sa rakk it nga jox leen seen wàccuwaay, bul xeeb kenn. Ñi noonu la ñuy dundee fi doon Baye Fall. Boo ñu gisee ñu ngi toog ci biir gaay yi, yem ak gaay yi, dunduñu say affaire de mbër, kii mooy Mama Lamine wala man maay Papa Siteu, nekkuñu si yooyu sax. Koo si gis bu nekk ku nekk doo yëg sa bopp, dañuy nekk waxtaan, xam nga mbalagante, gis nga ni mu demee. Li doo bu tëdd jotee ñu dem tëdd, heure entraînement bu jotee ñu takk suñu daal dem entraînement, bàyyi fi gaay yi. Bu ñëwaat tamit nekkaat si suñu heure dallu bu jotee ñu dem dallu, bàyyi fi gaay yi tamit. Noonu ñuy dundee ak ñoom, xam nga. Ñoom it kenn rawu leen ndax dañuy sonn si ñun, nekk ay Baye Fall tamit. Foo ñu gis ñu ngi ñu jegee toog suñu côté, xam nga. Fu ñuy dem ñu ànd ak ñun, nekk si lu ñu nekk. Waaw, di leen ñaan ci kaw ci kanam rek, loolu la ñuy ñaan Yàlla tamit aussi.
Di leen ñaan ci kaw ci kanam, waaye dafa fekk ni que ni fépp fu ñu dem rek, Papa, dafa am laaj yoo xamante ni dañ koy laaj ñi nga xamante ni ñoom lañ seete lu jëm ci koor. Papa, ana booy dog sa koor, lan ngay wax?
Bu may dog sama koor, waaw, man moom comme ni ko Baye Fall li waxee rek, dinaa ni wax bisimilah quoi, alhamdulilah rabbi, ñaan sama soxla. Comme ni ko Baye Fall li waxee rek, dinaa ni wax bisimilah quoi, alhamdulilah rabbi, ñaan sama soxla. Wax dëgg Yàlla. Li ci topp moom nag, gars yi nag ñu ngi xaw ma allahumma laka sumtu wa bika amantu xaw ma wa ifir li maa xaddamtu. Waaw, ñu ngi xaw ma allahumma laka sumtu wa bika amantu xaw ma wa ifir li maa xaddamtu. Waaw, loolu daal dinaa ko wax incha Allah.
Très bien, papa. Papa mi ngi nekk koo xamante ne day gëstu. Papa, ana lan ngay tëjee?
Waaw, lu may tëjee mooy di ñaan Yàlla rek, Yàlla nangul ñu suñu koor, xam nga, ak lépp lu ñu ñaan.
Papa, laataa ngay tëj, affiche bii nga xamante ni moom ngeen fi taf, ana lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, day suñu xarit, suñu doomu day def ko, muy Aliou Balla Gaye. Ku ne xam na ko, ku ko gis-gis ñu. Lu mu ne ñu ngi ci, wax dëgg Yàlla, mu ñëw def lu rafet, geste bu rafet, mu xool ñi nga xam ne dañoo daw làqu fii si koñ bi, xam nga, te ñu nekkoon suñuy morom, ñii di suñuy papa, xam nga, ñu nekkoon ak ñoom, tey ji Yàlla jëlee leen fi, mu def geste bu rafet di leen rendre hommage, xam nga, la 24 incha Allah, def fi ay cant yi mag ak wàccee kaamil bu rëy, togg fi ay ndogu jox jaam ñi, ñaanal leen, xam nga, Yàlla xare leen àjjana. Muy def geste bu rafet, di ko ñaanal nag mu yàgg koo féete, di ko wax ci kaw ci kan, ndax idée bii nii nit yàgg na fi te amu ko. Tey ji moom bu nekkee xale bu ndaw ñëw ci koñ bi ñëw xalaat loolu rek, kon ñu ngi koy sant di ko gërëm tamit, muy lu rafet, ñu koy dooleel di ànd ak moom, ñu ngi si ginnaawam, lu mu bëgg loolu lañ bëgg, wax dëgg Yàlla, ñu ngi si ginnaawam, waaw.
Tëjaaleel benn yoon.
Waaw, dara, di sant rek, di ñaan Yàlla nag, Yàlla defal ñu jàmm, te lépp lu ñu ñaan ci weeru koor gi Yàlla may defal ñu ko, te nangul ñu suñuy koor ak mboolee mu jullit, te Yàlla def ci réew mi jàmm, xam nga, te def suñuy poos dara. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, di ñaanal ñëpp tawféex. Waaw, ca kaw ca kanam, di ñaanal tamit télé bi mu doon ay télé bu mag bu ñëpp di dégg, wax dëgg Yàlla, parce que lii dafa rafet. Bu leen neexoon ngeen ne waaye booy ay genre booy yére na ngeen romb ñu dem seen yoon, mais defoo leen ko, da ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw, xam nga, indi seen i caméra, am seen jot ñëw taxaw. Kon loolu dañ leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen wax kontaan nañ ci, gis nañ geste bi bu baax, te Baye Fall yëpp tamit aussi kontaan nañ ci. Waaw, ci kaw ci kanam rek, waaw.
Ca kaw ca kanam, Baye Fall yëpp kontaan nañ ci, muy kàddu yi nga xamante ni moom la Papa Siteu tëjee léegi léegi. Nee naa leen damay sant ki nga xamante ni moom moo di sama caméraman Cheikh Tidiane Nia, di sant ki nga xamante ni moom mooy le PDG de la Jokko TV muy monsieur Sekou Sarr, di sant ki nga xamante ni moom mooy sama directeur de programme Aline Badara Sonko, di sant ki nga xamante ni moom moo jaar ci mayo bi ak ci jean bi. Ah, nee naa la dama leen di sant bu baax a baax a baax a baax, ne la ni que ni nii rek.
Lay demee saa su ne ci émission bi nga xamante ni moom lañ naan Kaay Ndogu ci Jokko TV, la communication autrement. Nee naa la dama leen di jox rendez-vous prochainement, léegi léegi, prochainement ci Jokko TV, la communication autrement, ànd ci ak ki nga xamante ni moom mooy sama caméraman Cheikh Tidiane Niang.